Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi, foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Te rek bu baax a baax a baax, saa su ne jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, nu ñu koy defee saa su ne di dalal ay ndaanaan, waaye tey ñu toog ak ndaanaan loo xamante ne nu ñu koy waxee dootuñu ko présenté Sénégalais yi, ndax it taxawaay bi nga xamante ne saa su ne moom lay taxawee ci réew mi, waaye aussi askan wi di ko bëggee ci li nga xamante ne mi ngi ciy def seen jafe-jafe ak seen i yitte. Saa su ne mu ànd ak ñoom waxtaanee ko ak Sénégalais yi. Sama sista Bella Sène, borom Thiès kaay, tey nag ma dalal ko à travers Sénégal Buzz 221. Xam naa laataa ma gën a woyal suma ay kàddu ak moom, damay profité rek nuyu ki nga xamante ni mooy Fadok Couture, di bërëb bi nga xamante ni yaakaar naa ni Sénégalais xam nañ ko ci tenue africain yu rafet yi. Ah, yaakaar naa ni tey nii ma def jàkkaarloog Bella, Fadok moo fi génn ànd ak man ci li nga xamante ni moo di waxtaan bi. Sista, am naa mbégte tey bu baax ci am ak yow jotaay. Ma bàyyi rek nga nuyoog mbokki internet yi. Maa ngi lay nuyu di la siyaare.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum àdduna. Ku ci nekk ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant. Di nuyu nag ñëpp ñi nga xamante ni ñooy seetaan Sénégal Buzz. Ah, ñu koy seq yow ngeen di liggéey liggéey bu mucc ayib nag ci biir Sénégal. Di xam ne ñun ak yéen la, ñun ak yéen la, ndax artiste bi dafay soxla visibilité. Yéen tamit ngeen ci def li ngeen mën. Ah, Yàlla na ngeen ci am lu weesu seen njort. Waaw, yéen a ngi liggéey liggéey bu mucc ayib ci réew mi, waaw.
Macha Allah, ma dooree waxtaan bi ak yow rek, sama bërëb bi nga xamante ni moo di Fadok Couture, sama xarit moom ko di Maam Fallou, di koo xamante ni ki bëri na kilifa yu muy sañcal ci réew mi. Ah, ndax li nga xamante ne nee naa la moom laa def tey jàkkaarloog yow. Mooy def yi.
Mais Imam Fallou, xam nga lan moo ko dal? Moom ñawaloog la, ñawoo bi la dëkk.
Waaw, yëfam la.
Xoolal ñaw yu set yu am finition la lay xoolal, xoolal li nga sol.
Waaw, kon gis nga lool.
Mais tailleur Sénégal yëpp ndengeen di leen toog ci seen kaw. Bii moom moo ci mën fuuf moom. Bii moom Moo ci mën fuuf moom.
Moo ci mën. Kenn du moom ci réew mi.
Mi ngi noonu.
Macha Allah, ma koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko ziar. Xam naa laataa ma gën a jeexal li nga xamante ne moo di émission bi, dinañ gën a yaatal wala ba tey rek ci ñi nga xamante ne ñoo bëgg a jokkoo ak moom, moom Fadok Couture, mën nga koo woo ci 77 505 92 53. Mi ngi fii ci Ouest Foire. Bella, ma am mbégte tey ci amaat ak yow jotaay ni ñu koy faral di defee rek saa su ne. Lépp doon njëriñ ci askan wi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan. Tey dafa amoon benn polémique boo xamante ni fan yi sénégalais ñu ngi ko doon dund ci werante ñeeño, géwél, lawbe, giir. Ndax lan? Benn série bi nga xamante ni sama sister Soumboulou joué na ko, lépp rek jublu ci li nga xamante ni moo di jàngale, waaye mu jur polémique bu bëri ci askan wi. Bi nga toogee seetaan série boobu, jàngat bi nga ci am laataa maa ñëw ci polémique sénégalais, lan la?
Pourtant nag bi ma toogee seetaan série boobu, ñàngat bi ma ci am mooy que lu nekk rek da nga koy tuddee ni mu tuddee El Hadj. Sénégal nag dafa naqaree waxee te neex a deewee. Dafa naqaree waxee te neex a deewee, ndax ñi lay critiquer boo deewee, ñoom ñaan ak ñoo lay estet naa ak a baaxoon ak a rafetoon xool di la defal ay rangoñ. Mais je pense que lii théâtre kese la. El Hadj, ku yeete, ku yeete faaw nga laal góom bi nga yeetee fan la.
Dëgg la de.
Parce que dañuy géwal, ñeeño, tëgg, maabo, géer, lawbe.
géer,
Ñu bëgg ci yee nit ñi, ñu bëgg ci yee nit ñi. Parce que man li ma sama xalaat bu gàtt li ma jox mooy Soumboulou en tant que Soumboulou, bi affaire bi amee ba léegi nag déggante wuñu téléphone ndax dafa nekk ci ay tournage am. Mais en tant que Soumboulou, bu dara xewul rek en temps normal, Soumboulou amul gàttu xelu di taxaw naan ñeeño xaraam bi wala géwalu xaraam bi. Dafa am loo gis bu amee dafa am lu tax mu am. Soumboulou dafay théâtre. Théâtre mooy gindikukaay doomu aadama. Seetu day woon nit ki boppam li mu doon. Ñu bëgg a xamal nit ki li nga doon, moom mu bëgg a xamal nit ki li mu doon. Mu théâtre ko, wax ko ni mu tuddee. Bu fekkee nag ñeeño xaraam bi moo leen ci déranger, ñëpp dañuy jéglu ci place Soumboulou. Te xam ni daf leen bëggoon a wax ni mu demee. El Hadj, du ñàkk ni bëgg nga fi ñeeño wala bëgg nga fi géwél wala bëgg nga fi leneen wala sa yeneen morom def ko. Mais sa yaay bu lay dàq danaan la nangamu xaram bii doo ko fi takke, loolu la lay wax.
Te pourtant des fois nit dàq ko, nit ñu dàq ko ci kër, mu ñëw naa waaye man damaa dem sama yaayam naa ma géwalu xaraam bi. Mais du ko jàppe dara. Mais bi ko Soumboulou waxee, xam nañ ni saaga la. Kon donc suñu yaay yi koy def waruñu ko def, ndax daf ko wax ñëpp jug ni saaga la. Daf ko wax ñëpp jug ni saaga la. Kon suñu yaay yi waruñu koo def. Li ñuy waxal ñeeño yi te wax bi tegul fenn, loolu la ñu théâtre. Gis nga El Hadj, bu ma lay yee, dama lay fekk ci li nga bëgg. Nga mën ma cee déglu, ma mën ma cee yee.
Dëgg la.
Mënuñu théâtre ni dañoo bëgg a xamal nit ñi li ñeeño géwal géer amul, te ki nga xamante ne nii moom moo ko war a bañ du taxawee taxawaayu bañ dëgg, du taxawee taxawaayu bañ dëgg. Soumboulou boo ko seetaanee, man théâtre kat laa. Mais boo ko seetaanee da ngay kontaan. Wax dëgg Yàlla, boo ko seetaanee da ngay kontaan parce que jeu d'acteur bi dafa mat sëkk. Da nga koy xool yow di sentir ni kii doomam mooy takk jabar dëggantaan, dafa bañ ñeeño bi.
Elle a assuré son rôle.
Loolu mooy artiste bu mën, artiste bu mën dëgg. Bu interprété dara, nit ñépp dañ ci gis seen bopp ba ñépp di ci mer. Loolu mooy mën. Yàlla na ko ci cat seexlu, ndax retouram am na doole. Retouram am na doole. Wane na ni mënoon na, mais da doon sëy, gérer doomam, mais ni dellusiwaat na. Loolu ñun artistes yëpp ñu ciy kontaan, wax dëgg Yàlla. Parce que boo ko seetaanee yow, bu fekkee ne xaw ngaa mën tuuti, boo ko seetaanee mu joué, sa xol bi day sedd guy. Parce que da ngay foog ni Soumboulou dafa bañ ñeeño yi dëggantaan. Mais lu mu war a wone la. Léegi sooy wone amul cof, da nga koy tuddee ni ko nit ñi di waxee.
Dëgg la.
Da nga koy tuddee parce que maire yi seetaan, soit ñiy kaas, buñ lay dàq, loolu lañ lay wax. Loolu lañ lay wax. Bu fekkee ñoom nag rafetlu wuñ ko, ñëpp a ngi ciy jéggulu parce que saaga la, te ñun ay théâtre kat, ñun ñëpp bokk fuñ jëm. Parce que man même bu Soumboulou defoon erreur, El Hadj, du ma toog fii di ko wax. Man nawuma artiste buy critiquer sa moromu artiste ci internet. War nañoo séq loo xam ne ku ci nekk bu sa morom juumee, war ngaa mën a yëkkat sa téléphone woo ko ni ko juum nga ci léegi, lii bëgguma ko defati ko. Masamaak ba mu juumul, texte la. Scénariste bi moo bind jox ko texte. Mu interprété ko. Dañuy jaawale personne ak personnage. Soumboulou dafa dugg ci rôle bi complètement ba boo ko xoolee sa xol bi day neex. Bu fekkee ni mën nga tuuti ci li ngay def, sa xol bi dafay neex. Dafa bëggoon jàngale rek ci ñeeño yi liñ leen di waxal, parce que li Ndeye Ndiaye doon wax nii, man yàgg naa ko dégg. Ay bu ñu ëmbee, boo toogee sa lal mu tëdd, te loolu c'est pas vrai, c'est pas vrai. Bu ma nee la c'est pas vrai, dafa am fu ma ko teg moo tax man la c'est pas vrai, amul. Mais nit ñaa ngi ci takkal ñeeño yi, te ñeeño bi deful lu du am jom, nangoo liggéey.
Mais ci gàtt xel bi nga xamante ne ñu bëri dañu ko jàpp te jàngale la ci biir série bi, bu ñu xoolee Ndeye Ndiaye mi ngi koy wax, waaye après jabar ji dafa xalaataat sa jëkkër doon ñeeño, sa jabaru jëkkër doon ñeeño, ñu ne moom moo yàq ëmb bi, te jëkkër ji indi na ko ci yeey, nee na ko bu doon luy yóbbu doom ndax man di nga jëlee ci man ëmb.
Waaw, mais xam nga gàtt xel, xam nga nit day am esprit de dépassement. Am na ñi nga xamante ne nii ñoom xalaatee wuñu noonu. Bu ñu xas, bu ñu waxee lu tegginuwul, ñoom dañuy d'accord, dañuy xam ne lii yeete la, te dañ leen a bëgg a wax ni ñeeño bi ci askan wi la bokk far force, te kenn gënu ko ci askan wi, yeete la. Am na ñoo xam ne dañ koy comprendre noonu, am na ñoo xam ne tamit comprendre ko noonu parce que seen xel foofu la toll. Dañuy jàpp ni dañ Soumboulou daf leen xeeb, wala ki bind série bi daf leen a xeeb, daf leen saaga. Demewul noonu. Théâtre la, day jàngale. Nit booy jàngale, li ngay jàngale doo ko cof, da nga koy def ni ñu ko daan defee ci biir kër yi te génnewuñ ko ci mbedd mi, nga defee ko noonu pour wan nit ñi lii du dëgg. Man loolu laa jàpp. Bu fekkee nag xaraam bi dafa déranger nit ñi, ba tey jéggalu du wees, ñëpp a ngi ci jéggalu, mais man jàppee ma ko dara. Parce que fii ku fi sa doom demul ci ki dul nawle nga bëgg koo dàqal, loolu nga koy wax. Maire yi loolu la ñuy wax ci biir néeg, maire yi ko seetaan xam nañ ñoom loolu la ñuy wax. Diwu xaraam bii du dugg sama kër, te ñun ñëpp benn lañu. Fii amul ngëneel, fii amul ngëneel, ñun ñëpp a yem ci Yàlla. Ku ci nekk boo dee 7 mètre percal lañ lay sànge. Amul sëggu ñeeño ba, amul sëgg géwél ba, amul sëggu tëgg ba. Nañ waxante dëgg rek, amu fi benn yoon, ñun ñëpp a yem fa Yàlla. Ku ci nekk nag sañ ngaa xëtu, ku ci nekk sañ ngaa kañ sa bopp, ku ci nekk sañ nga ne ci rax bu yax bu rëy laa bokk. Mais ni mu sañee beneen xeet bi, noonu la sañee ñeeño bi. Dañ doon jàngale donc, parce que loolu man yàgg li Ndeye Ndiaye wax, man yàgg naa ko dégg. Li Ndeye Ndiaye wax, man yàgg naa ko dégg. Pourtant ki joué rôle lu ñeeño bi du ñeeño, géwël la. Sama doom la man mi, Fatma. Sama doom la man mi, du ñeeño, géwël la. Te pourtant bi wujju bi nekkee géwël mu xas ko, dafa jot da koo xas. Pourtant mi nga xas xeetam de.
Boppam la xas.
Mais day théâtre, day jàngale, day wone. Nit ki soo dee wone, da ngay laal, da ngay fekk fa góom ba ne nga ni ci duut baaraam, parce que da ngaa bëgg a wone. Mais nañ xool fi ñuy mujjee, parce que dañoo commencé rek coow li bari.
Mais nañ xool fan la Soumboulou di mujjee.
Histoire ñeeño, géwél, géer, fan la juddoo, Bella?
Histoire ñeeño, géwél, géer, ñun ñëpp ñoo yem. Ay kii maa ko gën a, kii maa ko gën, amul. Ñun ñëpp ñoo yem, ñoo bokk fu ñu jógee. Ñun suñu maam yi ñu ngi jógee Égypte, ñuy dox di dox di dox ba ay jegg ci entre Waalo ak Mauritanie, ñu lëkkale leen mu nekk benn. Mu am benn buur bu fa nekkoon bu tuddoon Koli Tengala. Dëkk mu ngi nekkoon ci Dembankani, dëkk bu tudd Dembankani ca Fuuta. Kooku empire la yoroon, Koli Tengala empire la yoroon ca Dembankani Fuuta. Léegi bi ñu yegsee ba foofu ñu daje, léegi ku ci nekk da ngay wuti métier. Booba tubaab bi ñëwagul, ndax dañuy wax naan tubaab bee ko changé, tubaab bee ko changé. Boobu tubaab bi ñëwagul, ku nekk da ngay dem wuti métier. Tëgg bi, ñeeño bi, xam nga tax ñu koy woowee ñeeño? Moo daan tëgg jaaro xaalis yi buur bi daan takk, moo daan tëgg lamu xaalis yi buur bi daan takk, moo daan tëgg jàllale buur bi daan takk, moo ko daan tëgg, moo daan xelli cin li. Ñu koy woowee ñeeño. Bu buur bi bëggaan a dem ko def, daan ko demal ma ci ñoom ñee, ñoo ñee. Looloo indi turu ñeeño. Looloo indi turu ñeeño. Ñun ñëpp ñoo bokk fu ñu jógee. Géwal bi, bu ñu ko doon natt ci suñu jamono yi, dañ naan journaliste la. Parce que historien la woon, moo doon dem di indi xibaar yi bu ñëwee.
Di yóbbuwaat.
Waaw, di yóbbuwaat. Bu ñëwee ñu toog ci penc ma, parce que dafa amoon ñoo xam ne Yàlla da leen mayoon fasaaxa wax. Boobu ay géwal amul, mais xam nga am na ñoo xam ne dañoo am fasaaxa, bu ñu waxee dañ leen di déglu. Géwal bi su mësaan a ñëw ci penc mi la ñuy toog, ñu ni géewal leen ko mu nettali. Ñun suñu turu géwal fa la jóge. Suñu turu géwal ñun foofu la jóge, géewal leen ko. Mu nekk ci digg bi nettali. Suñu turu géwal foofu la jóge. Uude bi moo daan ëw téere yi buur bi daan ngàllu, moo daan defar dàll yi. Moo daan defar dàll yi. Moo tax uude ak xeetu ñeeño liggéey leen partagé, mais ñoo bokk xeet.
Dëgg la.
Ràbb bi moo daan ràbb tengaado yi buur bi daan sol, sëru rabal yi mu daan gàccoo, ràbb bi moo ko daan def. Léegi soo bëggee mu dem, da ngaa demal ca kee mu ràbbal ma li may sol. Loolu indi turu ràbb. Kon xanaa xamoon ne ñun kitoo nañ ñun ñëpp. Beneen bi ci topp, lawbe bi moo daan fekk garabu guy bu law wala dara, moom mu gor ko. Bu ko goree ci lay defar ay gën, ay kuur, di ci defar ay statue di ko jaay. Lawbe bi looloo tax mu nekk lawbe. Léegi bu njëkk ba, bu ñu mësaan a xëy, ku ne day dem ci sa métier, dañuy dem màngaani.
Géer gi yaa ngi.
Géer gi ci laay ñëw, dañuy dem màngaani. Bu njëkk géer moo daan nekk ci kër buur. Du nekk jaamam nag, mais da daan jàng. Géer moo daan jàng. Moo daan jàng parce que ñee am nañu métier, mais moom day jàng. Léegi bu tëgg bi màngaane ba buntu kër ñeeño bi màngaane ba buntu kër buur. Corruption non.
Waaw.
Ma geral la. Bu ko defee mu jox buur bi ci li muy, mu jox tëgg géer bi ci li muy defar, kooku dem indi ko lekk, ndax moom amoon na accès ci kër buur bi. Kooku dem indi ko lekk bu muy lekk. Léegi bu liggéeyee ba sonn, day wax ay moroomam: man de amoon naa fee ak ger. Mooy que bu demee jox ko, mu jox ko mu lekk. Amoon naa fee ak ger, xaaral ma ñëw dem fa. Looloo indi turu géer. Loolu moo indi turu géer. Kon ñeeño bi, ràbb bi, ñeeño bi lim daan tëgg ay jaaro urus, jaaro xaalis, di tëgg oor, di tëgg li buur bi daan gàccoog lépp. Buur bi da doon wax: demal ma ci ñooñee ñu defaral ma, ñu tëggal ma. Ñooñee moo indi turu ñeeño.
Ñeeño.
Géewal bi ñu daan géewal ñun moo indi turu géwal. Yaa may dégg? Géer gi, ger bi ñu ko daan geral, mu di ko jox muy ger, loolu indi turu géer. Kon xanaa ñun ñëpp a bokk fu ñu sosoo.
Benn la de.
Amul woon xeet, amul woon lii, amul woon lee.
Métier yi utile nit ñi.
Métier yi moo leen wute. Léegi bu tubaab bi dikkee nag, dañuy ñëpp nañ liggéey, ku ci ne dem ci sa métier. Géer gi dem jàngi, parce que moom amul woon lu muy liggéey. Mu dem jàngi, ndax moom intellectuel la woon, daf daan jàng. Mu dem jàng, mais lu mu metti metti, buur bi su daan lekk, géwél bi lay bokkal lekk. Parce que su masaana bëgg a dem xare, des fois géwél bi gàccoo sabar gi di ko tëggal. Des fois mu xool ni kii di buuram, mu xam ni fit wa dem na, mu xam ni ragal na, mu ne naa ko kañ: sa maam diw, sa maam diw, sa maam diw, sa maam diw. Bu affaire yi naree metti ba metti ba metti, moom mooy jiitu dékk bal. Loolu mu ngi tolloon ci ngor. Bu affaire bi mësaane metti ba metti, moom mooy jiitu dékku bal yi. Ñun looloo indi suñu xeet yi. Xam nga ñun duñu xeet. Géwal, ñeeño. Man géwal laa ci ndey, géwal ci baay.
Waaw.
Géwal, ñeeño, ñun duñu xeet, askan lañu. Li ngay daan xeetu bambara, xeetu tukulóor, xeetu, ñun duñu xeet, askan lañu. Dangay wax askanu ñeeño, askanu ngéwal, askanu ràbb.
Parce que liggéey yi, liggéey ñun, liggéey yi suñu maam daan liggéey moo ñu topp, mais kenn gënuñu ci réew mi. Ñun ñëpp a bokk fa ñu jóge. Li ma lay expliquer, ñun ñëpp a bokk fa ñu jóge. Ba ñu dajee ca Waalo Fuuta tamit, ca Polytenga laa la ñu yem, mu yor empire ca Demba Ngani. Kon xanaa ñun ñëpp a bokk fu ñu jóge.
Benn lañ.
Kon xeebaate warta am ci suñu biir. Man maay lii, kañ sa bopp, ku nekk mën ngaa kañ sa bopp nag.
Dëgg la de.
Mais ñun foofu la ñu coqi ko. Kon ñu bu ñu bokkee fu ñu jóge, ñun ñëpp war nañoo mën a bañ a xeebaate. Géwal bi ay maamam dañoo nangu woon parce que amoon na métier. Ñeeño bi ay maamam nangu parce que amoon nañu métier. Ràbb bi ay maamam nangu ndax amoon nañu métier. Uude bi ay maamam nangu ndax amoon nañu métier. Lawbe bi ay maamam nangu ndax amoon nañu métier. Mais loolu moo ñu indi, mais amuñu benn différence. Ñoo bokk fa ñu jóge, ñoo bokk ci Égypte ga ñu ñoo bokk ci Égypte ga ñu jóge di dox ba egsi entre Fuuta ak Waalo. Ñu daje ca empire ba, ñun ñëpp ñoo bokk fu ñu jóge. Xanaa kon kenn gënul kenn fii.
Kenn gënul kenn.
Xeebaate amu fi, ñoo bokk fu ñu jóge. Nettali doo nga tax suñu maam yi ñu ni géwél bi dama koo war a may, ñeeño bi dama koo war a may. Mais boo xoolee géwél yi ak ñeeño yi, kaay ma waxal la, Sénégal gi ci métier mi ñu nekk, géwél yi rek a fi créé emploi. Xoolal Wally Seck, xoolal Youssou Ndour, lan la? Kaay ñu waxante dëgg. Ñeeño bala mañse yi rek ñoo fi nekk di liggéey, géer ñi ñoo fi nekk di def teraanga. Kon xàjjaloo boobu mën naa bañ a am ci suñu biir. Parce que ñun ñëpp a bokk fu ñu jógee, kenn gënu ci kenn, liggéey moo ñu tàqale. Ñun liggéey doo nga ñu tàqale géer, mais du leneen.
Mais du leneen.
Liggéey ñu tàqale.
Bu ñu demee ba tudd wàllum xew, ñaari nit nekk bëggante ba takkante war a am ci loolu yu mel noonu soogee génn, mës nga ci gis wala nga xam ku mu dal koo xamante ni situation bu mel noonu la dund? Bëgganteeg nit dem ba dara desul mariage, ñu yàq diggante bi ndax lan? Waaso, ñeeño, géer, géwél ak yooyu noonu ci biir.
Pourtant théâtre bi, pourtant ñi ci gis seen bopp bari, ñi nekk victime ci loolu ak ñoo bari ci réew mi.
Waaw.
Li ñu nekk victime ci loolu ak ñoo bari ci réew mi. Te amaana am na ci ñoo xam ni ba léegi sëyuñu ndax loolu. Am na ci loo xam ne ba léegi sëyuñu ndax loolu. Géwal bi rek la daan bëgg a sëyal parce que bëggul ku ko xas. Xam nga, man dafa am benn baat bu may dégg, daf may jaaxal.
Muy?
Man doomu may ma laa. Des fois nga dem ci xew, nit wayaan la ni la doomu may ma laa. Man boo ma ko waxee du ma la may. Géwal laa, mais man damay may ñëpp, mais boo ma ko waxee man du ma la may.
Lu tax?
Parce que dangaa war a takk sa ndigg dem liggéey. Doomu may ma du tur. Sa maam dafa amoon métier rek, nekkoon jàmbaar di góorgóorlu. Moo la yóbbu ci ngéwal. Léegi pour lu tax nga bëgg koo mbubboo di wax doomu may ma laa? Même boo dee wayaan, wayaanal ci dignité, parce que loolu wayaan géwal mënu koo bañ. Ah, wayaan géwal mënu koo bañ. Parce que maamam moo ko fi bàyyee. Mais soo ko dee def, nga def ko ci dignité ak personnalité, xam ne ñi ngay wayaan gënuñu la, yéen a bokk foo leen jóge. Ñi ngay wayaan gënuñu la. Dadi noonu la demee ci suñu maam yi ba mu wàcc ci ñun, mais ñoo bokkoon fu ñu jógee, élage. Kon donc nit dafa war a digne, nit dafa war a am personnalité. Ñeeño day may géwél, géwél day may ñeeño. Comprendre nga? Kon gisuma dara la ko fi war a jar loo xamante ni nii war naa mën a indi coow lu bari ci ñu baal ma nag. Ñu baal ma ndax Sénégal dafa naqaree waxe, mais ñu jàpp ni rek da doom yeete, te boo yeete faaw nga laal góom. Bu dee saaga bee naqari, xam naa ni ñu ngi jéggu ndax coow li ni mu bari, gëm naa ni dootuñu ko ci dégg. Mais noonu la ko suñu yaay yi daan waxee bu ñu bëggee dàq ñeeñu mbaa géwël bi, noonu la ko théâtre. Ginnaaw nag lu ñuy wax ci télé la te ëpp na. Ah, ñu xam ni dootul am rek. Ah, ci sama yàq, parce que man gisuma Soumboulou ba léegi, waxtaanu ma ak moom. Wax dëgg Yàlla, mi ngi ci ay tournage, man tamit damaa xaw a jàpp.
Mais dañ daan xool à chaque fois yu mel nii bu amee saaga yeeg critique bi day bëri, mais Soumboulou donte ne critique bi bëri na, mais li ëpp ci sénégalais dañoo ànd ak moom.
Mais parce que dafa nañ waxante dëgg nag, gémmiñ bi wax dëgg wax fenn.
Bien sûr.
Dafa théâtre. Soumboulou ñàkk na yar gu to ni ñàkk yar ba romb géer, géer def ko géer, ñeeño def ko dara, mën naa ko ñeeño xaram bi. Déedéet, du génn ci gémmiñ. Am na xaritu ñeeño, am na xaritu géwal, am na xaritu lawbe, am na xaritu géer ni moom. Yaa ngi may dégg? Mais théâtre bi moo ko laaj. Gis nga lii dal Soumboulou, bu ko beneen jigéen joué woon bu dul Soumboulou sax, nii lay demee. Pourtant théâtre bi ku ci nekk bañ nga sa morom, ku ne wax nga ni diwu xaraam bi. Léegi lu tax ñoom géer ñi meruñu, géwël bi merul? Parce que xëy na day comprendre. Ñeeño bi tamit na comprendre que ni kenn gënu ko ci réew mi. Bi am jom jotee dafa am jom, bi tekki jotee dafa tekki, bi liggéey jotee dafa liggéey.
Bu ñu déggee ñeeño bi xas na géer bi saa neex, li mu yàq géer ñi kenn du ko wax.
Wa mi ngi noonu, li mu yàq géer ñi kenn du ko wax. Mais xëy na jëba doy waar rek. Man daal ca jëba laa ko teg, jëba daal neex na daal. Li ma ci mën a wax man daal, li ma ci mën a wax mooy Soumboulou toj na série, retouram am na doole. Te ñoom it dañoo may nit ñi fàttaliku ko, parce que gëjoon naa génn, amoon na jëkkër di gérer sa sëyam ak i doomam. Nit ñi niñ ko coowee nii, dañoo may nit ñi fàttaliku ko. Retour bi am na doole de.
Am na doole.
Maa la ko
Ndax am nga yaakaar série bi mën na fi dindi affaire waasu géer gi di takk ñeeño, ñeeño bi di sëy ak géwél, géwél bi di sëy ak, waaw, ñu doonaat benn comme ni nga ko waxoon? Ndax
Pourtant mi ngi raar nag. Gis nga loolu suñu maam yi gëmoon. Ñun xale yi ñu ngi koy démystifier. Ñun xale yi, gis nga mbëggeel, gis nga Yàlla.
Yàlla, nit ñi dañ naan maa garaaw, maa garaaw, Yàllaa garaaw. Xam nga lu tax? Moom moo bind ay nitam, moo yore dogalam di ko def fu mu ko neexee ak nu mu ko neexee ak kañ la ko bëgg a def. Très rare ngay gis ñeeño beeg ñeeño bi dong bëggante.
Waaw.
Da ngay gis ñeeño bi dem bëgg géer bi, géer bi dem bëgg tukulóor bi, géwél bi dem bëgg joolaa bi. Loolu la ko Yàlla dogalee parce que moo bind. Noonu la ko dogalee. Loolu rek war nañoo yee. Loolu rek war nañoo yee que ni bu ci namul woon leneen, ku ci ne da ngay bëgg sax, ku nekk boo sañoon sëy sa mbokk, sa mbokk la gënal. El Hadj, nañu waxante dëgg, ku nekk sa mbokk la gënal. Mais mbëggee la tàggoowul. Léegi man néeguma nit bëgg nit ba sëy war caa mën a judd nga koy bàyyi ndax xeet. Gis nga El Hadj, nit a ngi tëdd ci hôpital bee entré. Feebar, ñu ne kaay leen may ko deret. Say dëkkaaleel yépp jug, dina am ñeeño, dina am géwal, dina am ku dul jullit bi, dina am joolaa bi, dina am ñëpp. Mais booba da nga koy sauver pour mu jug.
Dëgg la.
Buñ ko mayee deret, da nga koy bàyyi mu jug. Nga jiital leen di leen gërëm, moom kay bu jugee yéen a tax, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Waa deret jooju nga koy may, bu dee deretu géwal wala deretu géer, deret jaxasoowul.
Dëgg la.
Eh waay, kaa leen ñu waxante dëgg, waaye deret jaxasoo na.
Lépp a ngi ci biir.
Ah waay waay, nañ waxante dëgg nag. Xam nga lan la, dafa am yoo xam ni buñ koy wax dañu calculer, parce que ki la fekk nga tëdd feebar, ñu naan dina dégg du dee, Yàlla rek a ko xam, mu yëkkati deretam may la, ñu solal la ko nga jug wér. Deret jaxasoowul. Fa la deret du jaxasoo mën a yem. Te mi ngi fii am. Fa la deret du jaxasoo mën a yem am, te mi ngi fii am. Gis nga ñun ñoo bokk fu ñu jóge. Métier ñu tàqale. Nañ xam ni kenn gënul kenn.
Armée yi doo fa dem ñu naan fii la ñu ber ñeeño yeeg géwél yi fii la.
Déedéet, amul. Amul. Man ñaar ñi may defal sama bopp yëpp, ñëpp ñeeño. Man ñaar ñi may ñaar sama ñëpp ay ñeeño lañ. Man ay xaritu ñeeño laa am. Te pourtant géwél laa. Mais man yooyu mësul nekk ci sama esprit. Ndax man sama mag bu góor ab yëpp moo xàmmee ne ku nekk na sëy ku la neex. Ku nekk na sëy ku la neex. Na nekk jullit rek te mën laa yor am yërmande. Mais loolu mooy dëgg. Mais li ñu bëgg a def nii, pël bi nga bëgg koo rey ni ko pël bi ngay sëyal, ñu baal ma. Ñeeño bi nga ni ko ñeeño bi ngay sëyal, géwël bi nga ni ko géwël bi ngay sëyal. Loolu teguñu ko fenn. Yàlla bu ko namoon day fekk pël bi bëgganteeg pëlam, moroom pëlam. Géwël bi bëgganteeg moroom géwëlam. Ñu bari nekk nañ ci victime. Nañu bàyyi xale yi fi ñu bëggantee ñu sëyee fa. Ndax gis nga nit ki mu bëgg rek lay mën a muñal. Ki mu bëgg rek mooy mën a ñàkk mu toog. Mais boo ko forcé ci sëy ba dugal ko ci leen, dina mugal waaja, dina mugal famille waaja, ndax bëggul ci sëy ba bëggutoo, heure bu xëyee def bêtise pour jóge fa. May ko ki mu bëgg, noppal sa bopp. Ñun ñëpp ñoo yem fa Yàlla, 7 mètre per carré fu ko lixlaas ak benn moom ñëpp lay topp.
Wallaay dëgg la.
Ñëpp lay topp. Kon xaajale bi suñu maam yi ñoo gënoon. Boo déggee ñu naan tëgg day ume, du wax ju wér.
Du wax ju wér.
Déedéet. Xam nga bu njëkk, buur yi dañoo fonkoon seen traite.
Waaw.
Soo déggee ñu naan garmi mooy ki nekk buur, ki nekk ki yor deretu buur te mënta fal, koo koy garmi, naan garmi la. Léegi gis nga li Yàlla di def. Xam naa ne ba mu sosee jamono la ko def. Léegi bu ñu mësaan a bëgg pël ñoom ci kilifa yi, pour ñu bañ a rax seen deretu buur, ndax bu njëkk ba buur a amoon. Pour ñu mën a rax seen deretu buur, dañ naan la boo ko takkee da lay um. Loolu waxuñu ko pour, mais dañ la koy wax pour tiital la, pour nga tegg sa tànk. Boo ko takkee da lay um, loo wut doo ko jot, da ngay gaaw a dee. Looloo indi tëgg day ume. Tëgg bi umul kenn. Kenn, ndax boo fay dem da nga koy fekk wërsëgam.
Waaw.
Waa ki yor wërsëgu boppam, yor otom bu rafet di dawal, ubbi ay mbaaram di jaay oram. Waa kooku yow boo duggee ci moom ni ko day ume, yow da ngay nax sa bopp. Tëgg bi umul kenn, moo boobu foofu la jógee. Dañ ci doon tiital ñi nga xamante ni nii yoruñu deretu buur, ñu bañ ñu takk rax ñu rax. Xam nga buur dafa gëmoon boppam. Dañ ne boo ko takkee da lay um, dootoo am dara. Foofu la leen ume bi toppee ba léegi. Man dañuy wax tëgg ko mu lett sa karaw day dagg.
Waaw, dama koy dégg.
Man.
Boo rombee ñuy sotti doomu taal ak man yëpp fii laa moo temps yi laa ko commencé xam sax man.
Si si, loolu amoon na. Man su ma mësaana sama karaw mësaan dagg, kër tëgg yi nekk suñu nang ke ñoom Ndey Mati Jaase, Ndey Mati Jaase may létt wala doomu Wuri Gay, sama bopp bi sëq. Xanaa ko loolu du waxi leen.
Du waxi leen di.
Loolu du waxi leen di. Te dama ko daan dégg ñu di ko wax, tëgg bu la léttee boo ëmbee, boo toogee ci loolu tëgg, yàgg naa ko dégg. Ku sa biir yàqu Yàllaa ko fa yemale. Tëgg bi yàqu dara. Ku sa biir yàq Yàllaa ko fi yemale, tëgg bi yàqul dara. Nañ gëm ni kenn gënu leen. Man de, man géwél, pour man kenn gënu.
Dëgg la de.
Man géwél gi ma doon, bu juddu judduwaat amoon, géwél laay doon.
Dëgg la.
Ajaraay doon sama yaay, Lamine doon sama baay. Famille bi ma bokkoon muy famille Ngóone Maar, foofu laay bokk ba léegi. Famille bi ma bokkoon muy famille Ismaak Maar, foofu laay bokk ba léegi.
Macha Allah.
Waaw, man su ma doon woon géwél, ab dof laay doon te duma gën a. Waaw, boo doon woon géwél, dof laay doon te duma géwél. Nit day bëgg boppam.
Bellaa mu dof ci réew mi rek, loolu jar naa réew ba sonn.
Ndaw dof bu bari wax. Loolu.
Mais nag, mais man moom na may réew mi ñaanal de, ndax xam naa moom bëgg naa am jabaru géwél, jabaru ñeeño, jabaru lawbe ak lan.
Jabar géwal de amul.
Loolu man moom fam ak géer. Muy ñeent.
Géwal ak Géwal ak ñeeño de xam naa ni mën nañoo sëy.
ñeent lañ Yàlla sant.
Xam naa kër kilifa yu bari nekk nañ fa te xam naa ni mën nañoo sëy.
Waaw.
Ndax loo am ñu bàyyi ko yow, lu ñu am bokk ak yow, teg ci di la bégal. Kenn dàqu ñoo sëy ci réew mi.
Ndeysaan, waaw.
Géwal ñeeño kenn dàqu ñoo sëy ci réew mi. Bu sa jëkkër amee kenn du ko xam, bu sa jëkkër ñàkkee kenn du ko xam.
Dëgg la.
Da ngay dundee sax ba dee, boo amee bokk ak sa jëkkër. Ñaata géwal la fii sëy, seen jëkkër xaru tabaski sax du ko mën a jënd. Ñoo li jënd ñëw jënd ko, ñëw yeewal ne seen papa ko jënd, xale seen papa ko jënd. Ñaata ñeeñoo fii sëy, seen jëkkër amul doole. Loolu dafa bokk ci ñun, dafa bokk ci suñu deret, mën a sëy. Loo am ñu bokk ak yow nga jox say mbokk, te lu ñu am bokk ak yow. Joxaale say mbokk.
Waaw.
Loolu suñu étiquette la ñun géwal ak ñeeño.
Macha Allah, macha Allah.
Ak lawbe.
Ak lawbe.
Waaw.
Waaw.
Suñu étiquette la ñun ak tëgg beeg.
Jabar lawbe moom am naa ba pare, ticket lawbe. Ticket bind naa ko de côté.
Ticket sama rakk ji. Ticket sama rakk ji.
Moom xaw ma ñaareel laa ko war a def, xaw ma aawa laa ko war a def ci rang bi.
Mi ngi noonu, nañ bàyyi daal.
Nañ bàyyi détail yooyu.
Nañ bàyyi détail. Nañ bàyyi détail, détail moom fu ñu yàgg détail moo ñu fa yàggal. Fu ñu yàgg détail moo ñu fa yàggal. Da ngay gis géer gi xaritu benn bakkanam ñeeño bi la. Te teewul day yokk. Waaw, ba ko ñeeño bi dem um dina am dara. Moo tax ñeeño yi war a xam ne lii théâtre la.
Lii théâtre la.
Théâtre kese la. Dañoo bind texte jox ko Soumboulou. Te keneen ku ko joué woon tamit nii la koy defee. Coow le toppati la.
Coow le toppati.
Ñu am esprit de dépassement bu fekkee daf leen naqari. Ndax am na ñoo xam ne naqari na leen ba ci kanamu Yàlla. Ñu xam ne théâtre la, dafay jàngale. Munoo di jàngale te doo ni kii ni mu koy defee noonu laa koy defee. Ñu xool nag ca cëppaandaw ga xëy na, ndax man binduma série bi, yëguma fu ñu ko bindee. Seetaan ki ngeen am laa ci am. Mais xam naa ne nañ xool ba ci cëppaandaw ga ñeeño yeeg yi fan la ñuy mujj.
Fan la ñuy mujj.
Fan la ñuy mujj.
Wax nga ko sànq sa biir yi wax, am na ñoo xamante ne da nga leen mere seen sortie, muy artistes yi nga xamante ni dañoo génn critiquer Soumboulou. Mën nañ cee citer ku ci mel ni Tafa Touré, keneen ku ci mel ni suñu papa Ibré Italien, ànduñu ak Soumboulou ci li nga xamante ni mooy rôle bi mu joué. Ba ci keneen koo xamante ne aussi ñenn ci sénégalais xam nañ ko, muy Sali Babel, moom dafa attaqué Soumboulou carrément.
Waaw, Sali Babel sama rakk la, comme ni Soumboulou nekkee sama rakk. Jéem naa ko woo sa jotuma ko. Mais peut-être aussi gis nga nit kenn du ko xeebal meram. Sali ñeeño la, Tafa Touré ñeeño la. Nit kenn du ko xeebal meram, peut-être gis-gisam foofu la toll, mu naqari ko mu wax ko. Man noonu laa ko jàppee ah. Man Tafa Touré seetaan naa ko, gis-gisam la toll na ko foo xam ne, parce que affaire xeet dafa doy waar. Gis nga xeet. Xeet dafa doy waar de.
Football kat joueur war naa rater penalty, yow ngay mer te ngay joueur ni moom.
Waa de, Sadio Mané ñëwul fii raté fi ay bii mel ni daawuñu bëgg ren ñun ñëpp ñu ñëpp waa déglu ma rek, Ñëpp di ko xas Aliou Cissé.
Mais joueur yi ci terrain bi ñun supporters yi mer.
Indi luñ fi coupe.
Waaw.
Ren bu mu dikkee nan lañ ko def?
Waaw.
Ah waaye nañ waxante dëgg. Am na nit ñoo xam ne li teew rek la ñu xam. Dañuy fàttali weesu.
Waaw, Sénégalais danay neex rek.
Tafa bu waxee loolu, Tafa Touré ndaanaan la. Tafa artiste bu mag la. Xëy na bu waxee loolu te mu nekk affaire xeet, dafa sori ci biir xolam rek, mu am gis-gis ba mu def ko, mais kenn du ko ci sikk. Sali Babel ñoo nekkandoo 2S, falaa ko xamee, mu nekk nit ku baax. Peut-être moom it ni mu waxee, seetaan naa ko ni mu waxee, peut-être dafa mer, mais teg nañu benn vidéo boo xam ni mu ci kañ Soumboulou. Ça veut dire que ay xarit lañu woon. Affaire xeet moo doy waar rek, ku ci nekk ak sa gis-gis. Ki mer kenn du ko xeebal meram de, parce que da koo mer, dañ koy jégul. Ki nga xam ne am na esprit de dépassement, Sophia ñeeño la. Pourtant mi ngi toog ci plateau bi Sali Babel di wax, mais peut-être degré kii ñoom ñoo bokkul. Moom li mu gis mu naqari ko, mu gëm ne dañ saaka loolu la mer, nañ ko ko nangul. Moom bu seetaanee série bi ba ci kanam xëy na dina retrouver wu. Comprendre nga li ma wax? Tafa Touré dafa mer, nañ ko ko nangul. Waaye yaakaar naa ñun ñépp bu ñu gisante waatee ay waay lañu. Dañoo mer rek wax. Mais xam naa ne dinañu giif ndax affaire xeet laa te xeet dafa doy waar.
En tant que artiste ni nga xamee Soumboulou, coow li ak buzz bi amul lenn lu mu mën a wàññi ci li nga xamante ne moom lay mooy rythme bi muy nekkee di liggéey ak di jouer.
Waaw, Soumboulou yàgg naa coow de.
Waaw, nga dëgg de.
Xam nga dafa am nit ñoo xam ne dañoo aawlu. Dafa am nit ñoo xam ne dañoo aawlu. Amaana sax bu ko keneen joué woon du demee nii mu demee ni ñu ko coowee nii. Yàlla moo ko taf ci moom. Daf na ñoo xam dañoo weex donc. Mais ku seetaan série bi na xam ne yàqalu ko dara ndax mi ngi koy toj nag. Man dëgg rek a ma yàq. Bu joué wul woon lu baax du ma ñëw fii di ko fi wax di ko xas, dama koy woo téléphone. Mais ku seetaan Babel xam ne Soumboulou ngi toj Babel. Retouram doy man Soumboulou saxalu ma leen.
Bete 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 bete.
Bete bete damaa juum Babel, xam nga Babel. Damaa bëgg Nabou Guèye. Nabou Guèye sama fan ak Fodé.
Rab boobu.
Waaw, ndax Fodé dafay def ni Fodé lu ma def rek loxo ma ngi ci biir dina ma félicité. Ni may seetaane di lay seetaane Babel.
Bete bete benn la.
Waaw, mais man Evenprod laa doon nekk di liggéey nag, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Evenprod sama série yu mujj yëpp foofu laa ko liggéeyee.
Sûr que oui.
Ñoom ñëpp ñu leen di félicité parce que ñoom ñëpp ay artistes lañ te dañuy yeete dong. Mais Soumboulou wax dëgg Yàlla, ku xool ni mu joué nii nga xam ne coow li yàqalu ko dara, rôle bu ñu ko jox la te da koy matal.
Artiste dëgg noonu la, mais artiste dëgg yow day nemee dékku coow. Bu dee sama genre nga xam boo leen coowee benn fan ñu patine, man dama ragal coow. Waaw, moo tax moo waaw, man damaa ragal coow. Mais yàqalu ko dara ci bete bete fi mu ko doon teg fa la koy teg ba nëgëni. Nañ waxante rek dëgg, fa la koy teg ba nëgëni nag. Ku ko seetaan xam ni da ngay jékki-jékki defe ni Soumboulou mi est-ce que du géer dëggantaan, doomam mooy takk jabar. Doo ko seetaan sentir loolu. Loolu moo nekk.
Loolu moo nekk.
Ah, yàlla na ko ci Yàlla defal jàmm. Succès bu ci wut yàlla na ko Yàlla may.
Amiin.
Waaw, ndax rakk ju baax la wax dëgg Yàlla.
Macha allah, macha allah, yal na ko Yàlla defal jàmm. Muy kàddu yu am solo ba tey ci jotaay bi nga xamante ne rek ñu ngi ko seq ak moom suñu sista Bella Sène ci li nga xamante ne moom la ñuy taxaw. Xam naa pour tëj Bella mooy xeebaate gi nga xamante ne jamono ji moo nekk ci Sénégal, waaye buñ génnee ci loolu waxante lu ñaaw, yàqante, xaawante sutura ba tey ci Sénégal, te buñ jógee ne ñun ñëpp benn lañ, dañoo bëggante, naka nga koy déggee?
Ñun ñëpp benn lañ moom ay waxi loo xam ne daal du waxi dara daal man ci ma ko gisee. Parce que nit ki boo nekkee ak moom benn doo ko waxal lu ñaaw. Sénégal yàkkamti wuñu. Gis nga dafa am benn mot bu may faral di wax. Mooy que bala ngaa xam sa noonu da ngay xam sa soppe ba da ngay xam kii sa xarit door a xam sa noonu. Nit ñi du ñu fexe xam seen xarit jéem a gis ay noonu. Gisoo ko way affaire noonu moom mooy ëpp ay kii ci TikTok bi. Ñëpp moom la ñuy TikTok parce que Sénégal ñoo bëgg noonu. Dañoo bëgg noonu, ñun dañoo bëgg noonu. Yow da ngay romb ni di ko nuy faylo sax nga ni sa noonu la. Moo tax soo ko woyee yow TikTok bi yëpp yaa ci yendu yaa ci fanaan, dañoo bëgg noonu. Mais bala ngaa xam sa noonu da ngay xam sa soppe. Nit ñi ñi ngi wutal nit seen noonu te xamuñu seen xarit. Nit ki bu yàqoo xaritama ko yàq, ndax buy def moom la am na ci ne doot pas xarit yëpp nag, am na ci xarit yoo xam ne kon parce que li muy def ñoo ko defandoo, li muy wax ñoo ko waxandoo, fi ñuy jëm ñoo fa jëmandoo, moo ko xamal. Kon donc boo yàqoo moo ko yàq. Dafa ne mel nag di sos wala di wax lu ñaaw wala di waxal sa nawle lu ñaaw wala bëgg mu torox wala yor ay vidéo dugal ko ci TikTok bi, amalu la benn njariñ.
Wallaahi amul sens.
Di nga ko yàq, toroxal ndeyam, yàqu àddunaam, te yow doo ci jëlee dara, doo ci jëlee sax 1000 francs bi gën a tuuti doo ko ci jëlee ci lu baax. Mooy que kon jaru ko. Li ñuy wax ni dañoo bëggante na nekk ci ñun, xol yi ñoo àndatul. Xam nga Pendo Guissé dafa wax wax ju am sens lépp di ko reetaan. Sama mag jo maa ngi koy nuyu, mu ni Sénégal tàngaay bi xol ñu xel xol yi ñoo tàng. Nit ñi ñoo nangu wut a bëgg. Gis nga àdduna ku ci nekk da ngay nangul nit ki li ko Yàlla may. Man de damay nangu, man damay nangul nit ki li ko Yàlla may. Parce que li ma Yàlla may boo ma ko nangulul Yàlla da koy defar force. À chaque fois su ma xëyee muy gën a yokk. Kon li la Yàlla may dama la koy nangul. Nit ñi nañuy nangu. Gis nga buñ doon nangu rek noonoo du am.
Dëgg la.
Suñ doon nangu ni kii lii la ko Yàlla may noonoo du am. Mais nit day am dara nga toog ci el bi ni lu tax muy am dara te man awma dara, ana Yàlla. Nit ñi dañoo gëm Yàlla te wóolu ko. Yàllaa jël ay ndogalam di ko def ci ku ko neex ak fu mu ko neexee ak nu mu ko neexee ak nu mu koy defee nag ak nu mu ko yëgee, te kenn du ci teggi dara. Ay waxam waaw la seen ba mu ko waxee ba léegi ay waxam waaw la. Léegi ñu moytu yooyu, ay soxorante bi, iñaanante bi, bëgg sa nawle def faux pas ba nga toroxal ko, bëgg sa nawle wala nga jël sa nit ñu lay waxal di la daggali saaga. Dëkk bi moo yàqu, dëkk bee lakk, doom bee fi des. Nit ki sax day am ku koy war a daggali saaga ci wetam, koo xam ne bu ñu ko waxee dara moom mooy génn pour daggal ko ay saaga. Gis nga bu yooyu amee ba léegi dangaa gis ñu nekk ci jàmm, bis bu ne tolof tolof yi di gën a mat, bis bu ne tolof tolof yi di gën a mat, feebar yi di gën a bari, accident yi di gën a bari, dee yi di gën a bari. Nañ def lu baax, looy bañ dee fekk la ca mën nga koo bàyyi, àdduna bi jeex na ba pare. Dara jaru fi di fox lu ñaaw wala nga di ko wala nga ko yéene sa nawle. Parce que gis nga boo yéenee sa nawle lu ñaaw te Yàlla néewul waaw, yow yaay sonn rek.
Dëgg la de.
Boo yéenee sa nawle lu ñaaw te Yàlla néewul waaw, yow rek yaay sonn. Ànd ak nit lu tax mu am lii te awma ko, wërsëg yamul.
Dëgg la.
Ni nit ñi wuutee ñi xi rafet, noonu la wërsëg wuutee. Yàlla mooy jël kenn mu bàddil ko la ko saf.
Dëgg la.
Waaye léegi doo ca ànd ak moom, bu la mënee dimbali dimbali la.
Force.
Da ngay dem ci sëriñ si di ko liggéey. Lu tax mu am lii, waru maa raw, waru maa romb. Ku ci nekk am na luñ la boote, am na ñoo xam ne kenn du leen laal.
Wallaay dëgg.
Li kii wax nu mu tuddati Joor Mbaay, picc tak ci guy, guy yëgul, picc kës kës picc yëgul, picc naaw ni fër guy yëgul.
Waaw.
Jàppal ni guy gu mag gi yëgu la. Billaay am na ñoo xam ne ay guy yu mag lañ, yëguñu dara. Seen yaay da leen a ñaanal.
Wallaay dëgg la.
Moytul ma xale bu am ñaanu waajur.
Moytul ma xale bu Macha allah, macha allah, ma nga ciy nuyuwaat bu baax a baax a baax muy suma xarit ba tey rek di Fadog fi nga xamante ni yaakaar naa ni mooy bërëb bi ñu toog tey seq fi li nga xamante ni moo di waxtaan.
comme man.
Ba tey maa ngi woo sénégalais ci costume africain yu rafet yi nga xamante ne mi ngi koy defal askan bi. Koor geeg korite gi na sénégalais yëpp ñëw woo Fallou ci 77 505 92 53.
Am na ay abaya yu rafet aussi de.
Abaya.
Xam naa da ngaa faral góor yi, mais gis naa fi ay abaya yu rafet.
Ah, yu jigéen ñi waaw, man de
Am gis naa fi dàllu mbarakis yu ànd ak ay pochette yu rafet.
Yaa ko fi gis.
Maa ko fi gis. Parfum yi neex. Gis nga El Hadj bul faral góor yi, Fall bi mu fi toogee jigéen a góor a ko tax a jóg.
Dëgg la de, waaye ñun nag ñoo ëpp cër ci boutique bi, moo tax sama bopp ñun rek laay waxal.
Jigéen a góor a ko Yéen a gën a rafet ñaw koy, dëgg la.
Dëgg la.
D'accord naa loolu, yéen a gën a rafet ñaw, yéen a gën a rafet daal.
Mais Bella, est-ce que xam nga benn affaire? Yëg nga ne nobaate fi mu nekkoon ba tey mi ngi fa.
Nobaate nga wax?
Waaw, nobaate.
Ah.
Mi ngi fi mu nekkoon ba tey mi ngi fa.
Nobaate moom compliqué na, bëgg gënta for nopp. Bëgg gënta for nopp ah.
Bëgg.
Kay.
Galo laa doon tooñ naan ko bàyyil dem tournage yóbbu madame, nakate man nakate moom rek laa gisoon.
Ah, madame daa jonga ma di.
Ah.
Mi ngi ko teg ci wetam. Des fois kii bi mu yor pour lumière bi, mu projecteur bi daanu, maram foraat ko. Yàlla baax na, bu ma ñuulee rek xam ne ni moom ma ko def de bari melu ma nii de, waaye projecteur bi la daaneel mu toj, jabar jee toog ci wet.
Gallo Univers Info nii lay def, mais tey sama PDG daa topp say tànk, mais ñu ngi leen di ñaanal bu baax, yal na leen Yàlla gën a booleeg madama, ndax lu am solo la. Xam naa kontaan naa ci jotaay bi nga xamante ne saa su ne rek maa ngi koy am ak sama système Bella Sène. Bu ñu jeexalee suñu waxtaan bi wala bu ñu jeexalee semaine bi, sénégalais ñu ngi wàcc ñi nga xamante ne moo di koor gi.
Waaw, ñu ngi jub loo xam ne nag koor la. Ñu bëgg ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, te ñëpp tal mën fekke. Ku tal Yàlla na nga mën, ku mën Yàlla na nga def.
Ren sax, ren dañoo waroon def nag ñeenti koor.
Ñeenti koor kon lan?
Ah, comme que coole daa bëri, ñu def koor gi kooru ñeeñooy, bu ñu waree pare géwél yi jël.
El Hadj nag yow xoolal.
Bu géwél yi jëlee pare géer yi jël.
yow xanaa xamoon Kon bu loolu amoon nga xam ne géwél yee mën a woor te mën a defar ndogu ak ñeeño. Ñun dañu kenn ci réew mi, ñun ñii.
Nga ne?
Ñun géwél yee ñeeño yi duñu kenn ci réew mi.
Man de kon ci koor géwél yi laay faral.
Waaw, mais duñu kenn ci réew mi.
Waaw.
Mën nañoo taaj ndogu yu baax. Mën nañoo togg ceeb yu neex. Mën nañoo def yu mag. Ñun géwél bu ñu nelaw di togg sax day neex. Ñeeño bi ni ko toppal doomu ko dàq.
Dégg nga.
Lawbe bi ni ko kaay fii.
Waaw.
Mën na gis nga ñun ñu ñuy kii ci réew mi nag, ñun tamit dañoo am marqué suñu empreinte ci réew mi.
Sénégal Dañoo mën a defante ba mën a wax lu ñaaw na ku ne gérer kooram.
Dañoo marqué suñu empreinte ci réew mi, mais lépp rek ci jàmm lay mujjee nag.
Dëgg la,
El Hadj, ma foog ne ci jàmm rek lay mujjee. Parce que nit ñi wax nañu. Nit ñi xam nañ ni Soumboulou dafay théâtre.
Bien sûr.
Ñeeño yi mer, ku ci mel ni Tafa Touré sama moom sama xarit la. Tafa sama rakk la, sama xarit la.
Non, daa bankoon moom bu banquee.
Sali Babel sama rakk la. Niñ ko gisee woon rek dañu réagir, waaye après lépp jeex na.
Dëgg la, waaw.
Ma lay wax ni kenn gënu leen ci réew mi.
Dëgg la.
Ñoo bokk ñun ñëpp ca fa ñu jóge nag. Jamono neex rek, ku ne di kañ sa bopp tagg sa dënn, waaye lañ fa ñu jóge. Fële ne leen.
Waaw.
Ñoo ko bokk.
Ña ko bokk.
Dembankani.
Ca ban ban ba ak jam jam
ñoo fa jógee noo Dembankani, ñun ñëpp a jógee noo Dembankani, ñoo wàcc ba ñoo jógee Égypte wàcc ba fii jógee noo Dembankani. Métier nu xàddale.
Dëgg la.
Mais du leneen.
Mais du leneen.
Waaw, il faut que dañ koo war di wax muy leer nag, ñu xam li ñu xàjjale. Métier dong ñu xàjjale, leneen xàjjale wuñ. ñoo bokk fu ñu jógee, waaw.
Métier képp Macha Allah, mi kàddu yu am solo Bella, yaakaar naa ne kàddu yi am na solo ci jotaay bi nga xamante ni aussi seqoon nañu ko ak yow, lépp rek doon it njëriñ, waaye doon it leeral bi nga xamante ni képp ku ko bàyyi xel di nga ci mën a jàng jëriñu ci, te loolu la ñu soxla ci jotaay. Ma amaat mbégte bu baax a baax a baax ci am ak yow jotaay, di la gërëm, di la bàyyi nga joxe dernier kàddu système.
Maa ngi lay gërëm El Hadj, tamit di gërëm waa Sénégal ba si liggéey bi ngeen def ni mu liggéey bu mucc ayib, boo xamante ni da ngeen di leeral rek, ndax amaana bu nit ñi génnul woon wax, gis naa ñu bari wax ci ay sama ñoom yaay Soda Mama Mbooja Mbaay, gis naa ñu bari wax ci que ni dañuy wax rek pour delloo si nit ñi, pour bañ réeroo am, pour bañ réeroo am, pour bañ lépp am, ñu xam ne ñun ñëpp rek benn lañu. Amul sëggu ñeeño bi, amul sëggu tëgg géwël bi, amul sëggu lawbe bi, amul sëggu géer gi, ñun ñëpp ñoo yam. Géer gi géwël bee koy kañ wax ko ay maamam. Waaw, bu géwël amul woon lu géer di def? Bu ñeeño bu dikkee kañ ko, waaye bu ñeeño amul woon, waaye léegi kon njàmbaari géer dina feeñ.
Déedéet.
Ah, man am na maam yu bari yu ñuy tagg, ñu suñu maam yi la ñu waroon a woon, ndax ñoo ñu jiitu dékk bale nag, dañu wax dëgg. Am na maam yu bari yu ñuy tagg, suñu maam yi la ñu waroon tagg, ñu daal jiitu dékk bale. Ñun géwél ñee ñoo ñun ñoo daal jiitu dékk bale bu neree ñaaw.
Ndeysaan.
Waaye lépp rek ci askan la bokk, damay tooñ rek. Ñun ñëpp Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Dëgg la. Amiin, amiin.
Waa bete bete bi Yàlla yokk succès bi nag bu baax a baax. Waaw, ndax série bu neex la, am na njàngale mu baax ci biir, am na njàngale mu bari ci biir, boo ko teyloo Yàlla yokk succès bi bu baax a baax. Ñeneen ñi nga xam ne tamit ñi ngi théâtre, Yàlla yokk leen succès. Man morom, man sama nawle artiste rek laa bëgg. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Man su ma gisee kuy critiquer sa nawle sax damay mer.
Mais sénégalais nag fan yi nam mën nañ la de, fan yi ci loo ne ak sëru.
Maa ngi ñëwaat bu baax a baax ba baax baax. Xam nga sama retour day dëgër.
Waaw.
Sama retour day dëgër ak wax yu bees tàq yoo xam ne bokkuma ko kenn. Jeu bu bees tàq boo xam ne bokkuma ko kenn. Waaw, man li may def bokkuma ko kenn.
Kon mën nañ xaar Mën nañ xaar Bella ci lu yàggul.
Damaa nangoo gëstu. Damaa nangoo sonn ci aar, dama koo bëgg ndax mooy sama métier, ci laay amay junni yu may yóbbu kër ga. Damaa nangoo sonn ci aar, dama koo bëgg. Dama ciy gëstu ba mu neex.
Macha Allah.
Waxandoo ma kenn.
Jërëjëf maam, mi kàddu yi am solo, di kontaan ci nii rek nga xamante ne saa su ne rek suñu toogee ak moom dañuy bég, waaye di ko gërëmaat bu baax ndax moom dama koy wax, artistes yi bëri nañ, artistes yëpp samay xarit lañ, waaye moom sama genn wàll la, ndax it sañ-sañ bi ma am ci moom bëri na ñoo xamante ne ñu ngi téye micro sequñu ko ak moom, waaye lépp rek dama naan yaatoom ak bëgg ma moo tax ñu mën seq loolu. Ma ciy kontaan bu baax a baax a baax Sista Bella seen maam, di leen jox dig daje ci beneen numéro.
Merci beaucoup.